Ci Touba, bés bu weerub koor gi tero, dañuy faral rek di amal ay lu am solo jëm ci wàllub diine islam, ngir daal taxawu ca la nga xam ne moom mooy askan bi la yitteel weerub koor boobee. Ñi nga xam ne nag ñooy communauté mouride di faral rek di jot la nga xam ne ay mënees nañ ko tuddee ay bernde muy jógee ci ñi nga xam ne moom mooy Baye Fall yi. Loolee nag nekk ndugg yo nga xam ne Baye Fall yi ñoo koy faral di amal di joxe ca këru sëriñ yooyee. Ñu gis ne nag loolee nag ab taxawaay la bu maam Cheikh Ibra Fall doon taxaw ci jamonoom. Ba tax na nag fu mu toll nii, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sëtam yi di wéy di jëmmal la nga xam ne seen maam moom la daan def ci jamono weerub koor su tero. Ñu gis ne nag fu mu toll nii ngeen gis noonu Baye Fall yi di def ay sikar yu am solo ngir waajal la nga xam ne nag moom mooy yóbbu ndugg yooyee. Ginnaaw bu ñu amalee sikar yu am solo yooyee, lañu daldi jël la nga xam ne moom mooy ndogu ya, ñu ànd ci zikar ba léegi, jëlee ko ca kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ca Paleen, doon ko yóbbu rek ca kër Serigne Moussa Ndiagne moom Serigne Mbacké Soxna Lo. Mu nekk nag loo xam ne daal lu am solo la jëm nag ci wàllu yoonu murit. Ñu gis ne nag Baye Fall yi de ñu ngay amal ni ni mel ginnaaw bu ñu dooree la nga xam ne moom mooy weeru koor gi ba léegi. Mu nekk nag loo xam ne ñëpp dañ koy rafetlu ca la nga xam ne mooy seen taxawaay la jëm nag ca jëf ci yoonu Cheikhul Khadim. Kon nag Baye Fall yaa ngoog yenu bool ya wuti fa nga xam ne nag moom mooy jumaayu Tuuba. Mu nekk nag bés boo xam ne ci bésu samedi gi kenn du ko mës a fàtte, mu nekk jëf boo xam ne it bés bu Yàlla sàkk dañ koy jëf ba weeru koor gi di jeex.
Day filmé, fotowul, day filmé.
Bu leen dugg ci bool yi.